Yaram la ilaha illallah.
Ñu ngi jël suñu nuyoo boobu ak ziyaar bi di ci jiital alxalifa Seydina Aliyun ayadahu llahu wa nasarahu wa abqaa, di joyal ziyaar boobu ci mboolem njabootu Cheikh Moussa gi fi nekk ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñu ngi toog. Di nuyu mboolem kilifa gu fi nekk, di nuyu mboolem seex yi, di ci tudd rek Cheikh Moussa Touré mii ak sang Souleymane Ñaan mee ñu jàkkaarlool. Sunu ziyaar biñ jëme ci ñoom boyal nañ ko ci mboolem taalibe yépp rek. Ñu ngi wax nag ne jataay bii jataay bu barke la, jataay bu am yiw la. Lu tax mooy ki nga xam ne moom lañ wuy si, li tax ñu wuy si ko, loolu moom rek kay njëriñ moo tax ci nit. Ñi ñëwoon sàkku ci moom bis bi defuñ ko ngir da nga di sunu baay wala da ngay sunu maam wala da ngay nangam. Dañ koo wax ne ko li gën ci lu nit di xam te jullit bu ne war koo xam, ndax munoo jaamu Yàlla mukk mu wér te xamuloo ko, te mënuloo nàkk jaamu Yàlla ndax jaamu Yàlla la fi indi. Loolee yow yaay ki ko def ci ñun, ñu bëggoon nga may ñu rek bis boo xam ne dañuy ñëw di ci feeñal suñu mbégte ak suñu cant, di la ci ziyaare ndax ñuy gën a yokk ca loola nga ñu tëbb. Te mbokk yi, kon xam ne ne Alquran nee na wa man ahsana xawlan mimman daa ila Allahi wa amila saalihan wa qaala inni min al muslimin. Ana kan moo gën a rafet wax ci woote jëme ci Yàlla? Te jullit ñëpp suñu borom dafa wax ak ñoom ne leen ajibu daaiya Allahi, wuy ji leen woote bi Yàlla. Kon benn jullit sañu te ñàkk wuy ji woote bi Yàlla. Cheikh Moussa nag li mu wax ñépp dégg nañ ko. Li mu wax mooy ku ma jox sa bopp, bàyyee ma sa bopp, ma yóbbu la ci Yàlla ba nga yëg. Li mu wax mooy kalimatu laa ilaha illa allah ak sekkere ba ci biiram moom lay xamle. Te mbokk yi, baat boobu baat bu màgg la. Jullit yépp nangu nañ ne laa ilaha illallah mooy kalimatul ixlaas. Jullit yépp nangu nañ ne laa ilaha illallah mooy kalimatu tawhid. Jullit yépp nangu nañ ne laa ilaha illallah mooy kalimatul ulya. Alquranul karim ñaari yoon la ci sunu borom indi baatu laa ilaha illallah. Te benn bi daf koo sant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ko xam ko, faalam annahu laa ilaha illallah wastaghfir zanbika. Bu fekkoon ci moom la yem rek kon mu wàcc ñu, waaye walil muminina wal muminat. Kon ñi gëm ñépp tey góor, ñi gëm ñépp tey jigéen, lamaru faalam jooju yóbbu na leen. Beneen bi nag moom fi mu ko tuddee mooy dafa wax ne wa iza qiila lahum laa ilaha illa allah yastakbiruun. Saa soo waxee laa ilaha illa allah rek ñu yëg seen bopp, mooy rëy rëylu pour bañ a nangu amatu ci buumu Yàlla boobu. Looloo tax képp koo dégg baatu laa ilaha illallah di ko tànqal, di ko déranger comme ni ñu koy waxee, na ko wóor ne kooku ak rëy rek a nekk ci moom. Te mbokk yi, nañ delluwaat xam ne Yàlla moo moom lépp, mooy def lépp, te ci coobareem lay defee, du tàggu kenn, du diisoo kenn. Am na ñoo xam ne dara gàllankooru leen ci Cheikh Moussa lu dul aw askan mbaa aw melo mbaa aw dëkk. Tey dañoo fàtt coobare Yàlla ji. Anal fadla bi yadillahi yuutihi man yasha wallahu dul fadli al azim. Yuuti l hikmata man yasha yaxtassu bi rahmatihi man yasha.
Kon kooku coobareem lay defee te mooy tànn ku ko neex ci jaamam yi mu def ko. Suñ borom nag waxoon na ne wa man yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsuhu wa laqad istafaynahu fi dunya wal axira wa innahu fi l axirati min as-salihin. Yàlla nee na kenn du sib yoon wi yonent Ibrahima jaaroon lu dul ku dese, ku dof rek mooy sib yoon woowu. Ndax Ibrahim Yàlla nee na maa ko tànn fii ci àdduna te àllaaxira day bokk ci ñu baax ñi. Wan yoon la Ibrahima nekkoon? Ibrahim dafa nekkoon ci yoon woo xam ne dafa dañoon ci bokkaale Yàlla, wéetal Yàlla. Bi mu koy def nag dafa am ay jaar-jaar yu ko Yàlla jaarale. Di ko jàng ci aaya bi mën naa gudd, waaye bi Yàlla feeñalee biddiw yi mu ne kii mooy sama borom, haada rabbi falammaa afala qaala laa uhibbul afilin. Borom boo xam ne day feeñ ak a nëbbu bugguma ko. Ba weer wi génnee mu ne kon kii la. Ba mu suuxee mu ne ah man daal bu ma Yàlla gindiwul danaa bokk ci ñu sànk. Bi jant bi génnee mu ne jant bi nag moo gën a rëy, kon kii mooy sama borom. Bi jant bi suuxee la soo wax nag ne Yàlla soo ma dimbalewul omat ma xamal ma sànku te mën naa am. Man daal maa ngi jublu ki nga xam ne moo sàkk jant bi, sàkk weer wi, sàkk asamaan seeg suuf si, kooka laay wuti. Kooka nag ba mu waxee yoo xam jo pour mboolem góor Yàlla yi ñiy woote Yàlla ñépp, boo gisee du ñu ragal keneen kuy bokkaale Yàlla ci seen kanam, mooy yow Yàlla dalaa sant nga jaamu ko nga lànk, moom mu sant ko mu jaamu ko mu nangu. Ana kooka naka lay ragalee jëmm ji nga xam ne dafa gàntal Yàlla di jaamu lu dul Yàlla? Loolu la Ibrahima waxoon, wa kayfa axaafu ma asraktum wala taxaafuun annakum asraktum billah. Naka lay ragalee yéen li ngeen di bokkaale te yéen amuleen tiit ci ne yéen a ngi bokkaale Yàlla. Dama wax ne mbokk mi nga xam ne dafa gëm Yàlla ne Yàlla bind lépp, Yàlla moo ma sàkk wala nangam wala nangam, comme ni ñu koy jàngalee rek, nga xam ne boo daje woon ak xale bi dugg école arabe ba am fa at rek, soo ko ne woon man rabbuka, mu ne allahu rabbi, man xalaqaka, mu ne allah. Loo ko laaj ci loolu mu ne la nangam, mu tontu ko. Koo xam-xamam yem foofu, loolu mooy tawxiidu takallum bi Sëñ Tuubaa di jàngale. Kon xam-xam bi da nga koy romb foofu jëm fan, mooy dem ci tawxiidu taaruf, mooy xam. Mbokk yi, am na ñoo xam ne boo nee aarifatu billaahi yi rek dañuy jàpp ne boo ci génnee imaamul Xasaali ña ko jiitu woon ba wàcc sax xëy na ci Sëñ Tuubaa jamono yàgg ñi di ko ci boole, waaye mboolem koo xam ne bees bees la bu ñuy lim fàtte nañ la bokkoo ci. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne sama xeet dafa mel ni taw, taw kenn xamul bu njëkk ba ak bu mujj bi ban moo ci gën ci gàncax gi. Bëri na loo xam ne Sëñ Tuubaa nee na bëri na loo xam ne nëbb nañ ko ki jiitu woon, ki mujjee ñëw ñu jox ko ko. Xoolal li fi sang bi wax léegi, bi Seex Musaa di ñaan kele yooyu, ku ne xam na ne am na ko bu yàgg ba ne doyal naa, am naa. Foofa nag dinaa ci waxaale ne bu nu gisee ku safaanoo woote bi sax, nañ xam ne dafa bokk nekk ci benn élément la bu Yàlla yebal boo xam ne pour lan la, pour mu gën a soññ ñiy góorgóorlu ñu gën a takkaayu te xam ne faw rek kuy samp ku ne kuy sempi day nekk ci sa wet. Yàlla moo wax ne saa su ma yónnee ab yónent dinaa yebal ku mat seytaane ci wetam muy contre yónent bi di dëgëral. Waaye loolu mooy yokk toujours nag ngëm ak ñiy gëm. Damay wax ne ki nga xam ne dafa ñëw mos pay bi, mos xam-xam bi, ba yàgg ngeen dégg ko mu mel ni leneen, du fa mu jógee moo yàqu, moom moo yàqule. Ndax sax Musaa noonu na li ma am du yàqu, sama yëf du yàqu mukk, seytaane mënu ci dara, iblis mënu ci dara. Parce que Yàlla, seytaane, iblis ci boppam ba mu ñaanee borom bi pour mu may ko pouvoir mu mën a yàq, Yàlla daf ko ne mën ngaa yàq ku ne, waaye ba mu des sama jaam yu baax yi. Jaam yooyu mënoo ci ñoom dara. Kon nag Cheikh Moussa li mu woote mooy baatu laa ilaha illallah, nga xam ne lu làmmiñ di wax baat boobu ci gën. Baatu laa ilaha illallah, jullit bu dund ba faatu te waxoo ko, gëmoo ko, safara ngay dem, kenn mënul faatee dem. Baatu laa ilaha illallah, jullit bu ci faatu ci sa làmmiñ ajjana ngay dem, kenn mënu caa tee dem. Yonent sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Képp ku faatu fekk sa làmmiñ waa ngi tooyoon xepp ci tudd baatu laa ilaha illallah, ajjanaay sa kër. Kon kalima boobu la Cheikh Moussa woote, dafa wax ne waxuma ñu di ko tudd rek, ndax kay fo ca làmb ja léeg-léeg mu yox laa ilaha illallah, kay fo ca sabar ja ma ngi koy wax, kay fo feneen ma ngi koy wax, waaye ki koy wax te xam ko, yëg ko te dund ko, kooku laa bëgg man. Loolee nag dama ne kenn mënu ko am te amuloo Cheikh Mursida. Xam Yàlla duñ ko làmbatu, xam Yàlla duñ ko fëkk, xam Yàlla duñ ko politique. Xam Yàlla dafa am lu la koy may, sa gindee ko ci baatu laa ilaaha illallaah dafa am lu la koy may. Wa man yurid kasfa lasi tadammana yutalliqu dunya talaaqan bayyina. Képp koo xam ne bëgg ngaa ñu wuññil la baatu laa ilaha illallah mbóot ma ca ne, fàww nga fase àdduna fase gu biir, jublu Yàlla rek. Moo tax ma ne jullit ñi ci ñetti pays, ñetti tolluwaay lañ toll ci baatu laa ilaha illallah. Am na koo xam ne mi ngi toll ci laa ilaha illa huwa, joxoñ na Yàlla fu kawe, kooku moom nangu na ne Yàlla am na, waaye dafa am fu mu ko teg fu sori, mu nga foo toog. Am na jullit bu dem ba bëgg a génn foofu, laa ilaha illa ana lay illa anta lay wax, mooy dafa jàkkaarloog sëriñ bi, jàpp na sëriñ bii bu ma demee ci moom xam Yàlla, mu joxoñ kooka Yàlla ci moom. Kooka nag bu sëriñ bi doxeek moom fa muy dox ak moom, dox ak moom ba àgg fa yonent Yàlla Muusa àggoon, inna ni anna allahu lay wax. Waaye bu sëriñ bi bàyyiwul, sëriñ bi bàyyiwul, dafay xam ne du wut huwa, du anta, du ana, allah rek la. Boo nee allah, ëmb nga huwa, ëmb nga anta, ëmb nga ana, ëmb nga leneen loo joxe ñaata mu ngi foofu. Foofu la la sëriñ bi di gindee nga xam. Kon jullit ñi tolluwaay yooyu lañ am ci baat bii, ngëm-ngëm googu lañ am ci baat bii. Te dama ne képp koo xam ne kennal nga Yàlla ci benn béréb, manquel ko ci beneen béréb, bokkaale nga Yàlla ndax wàññi nga dara jàmm. Yàlla ku mat la, manquéwul fenn. Borom xam-xamu zahir yi nag dañuy wax ne Yàllaa ngi ci bépp baraab, bépp béréb, mais ci xam-xamam, waaye nekkul ci bépp béréb ci jëmmam. Loolu seen tolluwaay la. Li ma waxoon démb rek mooy damay wax ne yaa ngi jàkkaarloog mbooloo di wax, ngay wax di wax ba ci digg bi ba am foo bëgg àgg, ñu ne la mbooloo nga jàkkaarloo, waaye ñi ngay waxal bariwul de, te am na loo sañu te wax, te am na koo xam ne bëggoo koo déranger nga noppi, fa nga bëggoon a wax dootoo fa waxee. Borom xam-xamu xaqiqa yi ñoo ne déedéet, Yàllaa ngi fu ne ci xam-xamam ak jëmmam. Ndaw li wala nit ki ko bëgg a xam, boo xamul fu mu nekk it war ngaa xam ne mu ngi fu ne ci xam-xamam ak jëmmam. Lu tax? Mooy ana kan ci ñun moo mën a dénkaane xam-xamam fii dem ak jëmmam? Ana kan ci ñun moo mën a dénkaane melom fii dem ak jëmmam? Kenn mënu ko, yéenay ànd rek. Kon suñu borom fu mu teew xam-xam ak jëmmam dafa teewee. Soo yëgee mu nga fa, soo yëgul ma nga fa. Yàlla moo ne ma najwa minkum ma amul aji deyaale ci yéen lu dul bu dee ñett leen, lu dul Yàlla mooy ki leen ñeenteel. Wala xamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min zalik wala aksar illa huwa maahum aynama kaanu. Kon ki nga xam ne fu kenn nekkut moo fa ne, ku fa ne yaag moom a fa ne, ku ko gisut ci yow la waaye du ca moom. Cheikh Moussa nag dinaa wax fii ne ñetti baat wax na ko ñëpp di ko dégg. Ku ñëw ma àggale la ci Yàlla, ku ñëw ma xamal la Yàlla, ku ñëw ma wan la Yàlla. Waaye soo ko bàyyee sa bopp te nangul ko la. Mbokk yi, demal ci Mursidul Muin, dafa wax ne yow kilif, yow mi nga xam ne da nga sóobu, dafa ne yasxabu cheykhan aarifa almasaliki yaqihi fi tariqihi almahaliki yuskurullah ida yuskuru Illaahu iza raahu yusilu al abda ila mawlaahu. Mu ne da ngay dem nga ànd ak sëriñ bu xam yoon bi muy sóoboo jaam ba mu dem, te bu ko sóoboo ci yoon wa, bépp luy alak nit ca yoon wa da ko koy fegal. Waaye du ca yem, mooy dalay fàttali Yàlla saa soo ko gisee, waaye day àggali jaam ci Yàlla. Kon Cheikh Moussa balaa ma wax àggali nit ci Yàlla, fekk nañu bind ko teg. Sëñ Tuubaa moo ne wa man tawassala bi waasilin wasal, wa man tawassala bi aqsihin fasal. Koo xam ne jokk nga ci aji àgg di nga àgg, ku jokkut ci aji àgg da ngay facc, doo àgg mukk. Mbokk yi, lu poto lamp ba sori sori, fii nga jokkoo ci moom lum sori sori sori, boo contacté courant ñëw, poto bu sori bee ko ko jox. Waaye lu fiil baax baax nga yóbbu ko ba ci taati poto lamp bi, nga laxas ko ci bant bi ba mu dëgër, soo contacté dara gu ñëw, parce que jokkuwut fa courant ba nekk. Kon àgg lu wér la, lu am la. Yóbbu teg Yàlla ci béréb nag ak réer dong la, du leneen. Réer googu nag dara mun la caa dindi lu dul nga am seyxu mursida boo xam ne da ngay nangoo wax aslamtu nafsi ci loxoom. Tunaalu bi taslimi wal mujahada. Mu ne mbóot mi soo ko bëggee xam, taslim moo la koy jox, mooy jébbalu. Jébbal nag xëy na nit waasita rek la ci, waaye Yàlla rek la ñuy jébbal bopp. Moo tax saa noo nit aslamtu nafsi, jébbal naa sama bopp àdduna ak alaaxira, dangaa juum. Jébbal naa sama bopp ngir Yàlla mi sa sàkk sàkk ma te bëgg ma jaamu ko te ma bëgg nga xamal ma ko. Kooka la kuy jébbal nit sa bopp, jëmm jooju rek a tax. Kon Cheikh Moussa lii la oote, muy kalimatu laa ilaha illallah, àggale jaam yi ci Yàlla. Bu kenn nag wax ne ba mu koy oote dafa bokk fee mbaa daa bokk fii mbaa daa doon lii. Al suñ borom moo sàkk ñépp, askan amul doole ca moom. Moo tax mu ne fala ansaaba baynahum yawma izin wala yatasaaluun. Bu ëllëgee du kenn la ñuy laaj ci yéen seenu askan. Foofa liñ soxla ci yéen rek mooy fa man saqal mawazinuhu fa ulaika humul muflihun wa man xaffat mawazinuhu fa ulaika allazina xasiru anfusahum. Loolu rek la. Kon ku bëgg a diisal sa màndaxa nag, da ngay defal Yàlla li mu bëgg. Soo defee la ngay bëgg yow, nekk ca la nga xam ne moo la sonal, coono rek nga fay jële, waaye doo tax nga am fay. Mbokk yi, ñi ñuy liggéey loolu, lu liggéey ba diis diis bu fay jotee ñoom la ñuy fay, lu liggéey ba oyof oyof it bu fay jotee ñoom la ñuy fay, ndax ñoom lañ liggéeyloo. Waaye ñi nga xam ne kenn liggéeyloowu leen, ñu nekk di wane nguur ak njàmbaarte, coono rek lañ fay jële, waaye duñu am fay. Ku bëgg am payu gaal da ngay liggéeyal Yàlla, jaare ko ci nit Yàlla, mu yóbbu la ci Yàlla, nga am ngërëmal Yàlla, am fayam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
La ilaha illallah, Jabi Borom Baax ya